Le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cey Ndiaye.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Ay ca jërë ngeen jëf mbokk internet yi, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm xaare aljana, ñi tawat Yàlla yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féeti ginnaaw Yàlla leen suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee saa su ne, nee na leen fépp actualité lamb nekk dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye ku ne xam na ni tey Jam Production moo woote woon fii ci arène nationale. Combat bi doon dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Bombardier ak Reug Reug. Ama Neex doon fi bëree ki nga xamante ni mooy Bébé Diène. Gis ngeen ni làmb ji demee, Reug Reug am na ndam ci kaw Bombardier. Ñu koy félicité, di encouragé ki nga xamante ni mooy Bombardier, di félicité ki nga xamante ni mbokk yi mooy Ama Neex, di encouragé xale bi nga xamante ni mooy Bébé Diène, di ko wax làmb noonu la. Ama Neex gis nga fi mu jaar ak Boy Niang, ba tey Boy Niang mu ngi nii di bëreek roi des arènes. Kon yaakaar naa ne Ama Neex dal na la, yàqul dara ci sa làmb. Mooy nuyu nag Medou Diko, sama jarbaat, moo génn ak man fii ci ensemble blouson. Moo koy nuyu bu baax a baax, di ko wax ni kontaan naa trop ci ensemble bi, di ko wax yàlla na ko yàgg a joxe, yàlla defal ko xéewal, ibbil ko buntu wërsëgam bu baax a baax. Ñu jox Modou Anta mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy làmb sans frontière bu Gaston Production.
Maa ngi siyaar, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi, di nuyu Modou sama rakk, di nuyu aussi tamit Badou sama copain, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu ñi ñi seetaan ñëpp nag, di nuyu sama mbokk bawol bawol yëpp, waa Njeng, waa Kër Abdou, waa Thialène, waa Lambaay Bawol, Lambaay Dakar, waa Pocce, Mbuso Sanc, Mbuso Ndiir, waa Ñaxab, Mbadiane Kalji, Mbadiane Góora, waa Pàkku Lambaay bii nekk buntu Pikine, foo mboolem fu bawol bawol nekk rek maa leen di bëgge, di siyaar waa Saalum, di nuyu sama sëriñ Sëriñ Assane Diouf Lambaay ibnu sëriñ Aliou Diouf Lambaay ak njaboot sëriñ Aliou Diouf Lambaay gépp nag, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaanal suma papa Yàlla xaare ko àjjana, suma yaay Yàlla bàyyi ko fi ba ma defal ko teraanga ji ma yéene ci moom, barke Seexul Xadim, waaw.
Macha Allah. Tey ñu ngi fii ci arène nationale, yaakaar naa làmb ji tas na, mais ñun moom yaa ma gën a xam niñ mel ci làmb. Gars yi ñibbi nan, mais ñun ba tey ñu ngi fi. Tey Jamaïcain woote woon fi làmb ji doon dox ci diggante Bébé Diène ak Ama Neex, Bombardier ak Reug Reug. Dañuy njëkkee ci combat spécial bi, Bébé Diène ak Ama Neex. Tey ban jàngat nga ci am ak Bébé Diène ban erreur la def ba Ama Neex daan?
Waaw, erreur bi bari na bariwul. Jàngat bi ma si am rek mooy li ma waxoon ci xës lit motivation. Dama ne gars yi bëri dañ ne woon jël lépp jox ko Bébé Diène, ma ne leen déedéet, Ama Neex mooy favori. Favori nag taxul yaay daan, mais favori man ci performance laa koy joxe. Am na ci ñoo xam ne favori nag ñu ngi koy joxe ci doole ak kattan ak mujj a bëre, mais nag man favori am loo fi def, parce que bul fàtte ne Ama Neex dafa bëreeg Njaase, bëreeg Usine Doole, bëreeg Mool 1, bëreeg Pape Faye, bëreeg Xaadim Gajaga, bëreeg Lagrose, bëreeg Guy gi, bëreeg Ama Baldé, bëreeg Boy Niang, bëreeg Moussa Dioum, mujj bëre ak Boy Bawol 1er janvier 2018. Te bi muy daan Boy Bawol, Boy Bawol a ngi woon ci ay guddeem, daan champion yu bëri, mu daan ko avec la manière, mayu ko mu xeex, mayu ko mu bëre, mu daan ko. Dama ne leen Bébé Diène combat test la am. Lii may wax nag bu dul dëgg, xam nga wax après lamb moom dafa yomb. Bu lamb jeexee ñëpp ay coach la ñuy doon, ñëpp ay lambaloog la ñuy doon, mais wax avant lamb nag dafa jafe, parce que des fois mën ngaa wax dal si, mën ngaa wax bañ si dal. Mais li ma wax ci lead motivation, dama ne Ama Neex combat test la am, Bébé Diène combat test la am. Ama Neex mooy favori ci combat bi, te Bébé Diène na def ndànk, parce que xam ne Ama Neex yombut a bëreel. Tey bu ñëwee ci làmb ji, erreur bi nga xamante bi ni tey Bébé Diène def na ko mooy bëreeg Ama Neex ba Ama Neex daan ko te jàpp ko. Parce que man li ma waxoon ba tey ma nga fa ma ko waxee, dama ne bu ko Bébé Diène jàppee daan ko.
Bu jàppee ngemb ama neex, saa boo déggee ne Bébé Diène daan na ama neex, jàpp na ngemb li. Saa boo déggee ne Bébé Diène daan na ama neex, mooy dañoo songoo ñu téye mu sol ko. Mais saa boo déggee ne ama neex daan na ko, andil na ko xeexu bu salte, xeex bu soof, ba pare paqueté ko daw ak moom. Parce que damaa waxoon ne bukki timis la. Boo ko dàqee te jël sa gétt. Ba pare toog yor sa yat wu dëgg di ko xaar. Day ñëwaat. Ama neex li ma waxoon, dama ne woon wërta bëreeg Bébé Diène. Xeex la ko war a andil, xeex bu salte, song bu baaxul mu génn. Bu ko paqueté daw dàq ji ko balaa Bébé Diène xalaat mu daan ko. Te noonu la bëree moom daan ko. Kon yaakaar naa ne erreur amu ci pour ama neex, ni mu war a bëree la bëree. Erreur ci Bébé Diène nag bariwul parce que géré na ko, def na li mu war a def. Mais nag li nga xam ne moom la ko ama neex daane mooy li ama neex bëgg ci la ko daan. Li Bébé Diène bëgg moom la ama neex daw ba daan ko.
Moom la ama neex daw ba daan. Ñu mel ni Bébé Diène dañoo gis excès de confiance bu bëri bu mu indi, loolu bokkul ci liy yàq làmbam?
C'est normal parce que mbër, comme li ma ko waxoon, nee naa ko la nga waxoon ca signature ba, delluwaat ca jouru làmb ja, delluwaat ca làmb ji ñëw nga bëre. Gis nga ay excès de confiance, gis nga mbër bu amul, bu am combat di nga am excès de confiance. Gars yi nañ bàyyi caaxaan. Mbër bu jël sa avance dafa pare pour daan la. Bébé Diène xale la. Dëkk Ndakaaru, Ndakaaru yi yëpp nekk si ginnaawam. Tey billet 5000 ni mu def stade bi tey, mbër defu ko stade bi. Nañ ko félicité parce que làmb ji tollootu ci maanaam da ngay daanu wàcc. Tey làmb boo mobilisé, man am na promoteur bu ma woo ne ma làmb ji ku fi ëpp mbooloo.
Yow mi?
Waaw, ma ne ko ñaari mbër fi ëpp mbooloo. Comprendre nga?
Ci làmbu tey bi.
Ci làmb tey bii. Te promoteur bi ma woo, man yàgg na maa woo ci làmb, ma ne ko diwa fi ëpp mbooloo, mu tëgg ko. Te am naa yaqin ne bu tëggu Reug Reug dina tëgg Bébé Diène. Donte moo daanu, mais ni mu def stade bi. Confiance ci làmb la nekk. Tey ama neex daan ko wàññi yàqalu ko dara. Ku daan Pa Fay, daan Ndiasse, daan Mol 1, daan Lagrose, daan Boy Niang, daan Boy Bawal, daan Moussa Dioum. Bu daanee Bébé Diène day surprise? Du surprise. Man damaa dégg gars yi yëpp dar seen bopp, surprise am na. Ma ne leen surprise amul. Lii dafa jaadu. Comprendre na? Noonu rek la demee, di encourager Bébé Diène, di ko wax ne ko na góorgóorlu te xam ne lii du dara, yàqalu ko dara. Ay moromam moo ci gën a néew defet. Premier combat am la ko Thiandoum 2 daan, mu doxal ay quelques combats, Ousmane Gandigal daan ko. Comprendre nga? Yaakaar naa ne noonu la demee.
Gars yu bëri ne dafa gëj ci làmb, su ma juumul bu toogul 6 ans wala 5 ans.
Janvier 2018. 1er janvier 2018, combat Yékini Junior ak Tapha Tine, revanche bi. Laa ma neex bëri woon spécial bi. Mën naa ne 5 ans wala 6 ans. Mais li ma doon ko xalaatal mooy manque repère. Manque repère lenn moo koy wone ngir bëri combat bu yàgg, am atte, am ardo. Mais fii manque repère mënu fee feeñ. Mais dama ko gis nag dafa entraîné de.
Ama neex.
Ama neex parce que amutoon suuf. Mais tey dama gis tànk yi, gis ci ay V. Ama neex na ci gars yi def attention. Ama neex li ko daggee ci ndigg li jëm kaw dafa gudd. Rax ci doole mu doonam njool. Tey bu taxawee nii di dox, macha Allah, loxo yi day sëpp ba ci oom yi. Moo tax mbër bu mu song ci suuf da lay am. Te dafa am doole. Instant yi nag buntu làmbam ubbeeku na, li mu war a bëree la bëre, jëru ñuy guddal. Mook Alioune Seye 2 lamb la. Mook Diène Kayre lamb la. Mook Moussa Ndoye lamb la. Guy gi Ada Fass ku daan lamb la. Tey Modou Lo mii bu dee moo daan Boy Niang, Boy Niang am na problème. Ama neex danaa koy kaay ma may la revanche. Bu dee Boy Niang daan nag, foofu moom lamb du fa mën a am.
Macha Allah, loolu moo nekkoon combat spécial bi. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy grand combat bi doon dox ci diggante Bombardier ak Reug Reug. Surprise am na ci wala amu ci?
Non, surprise amul, donte Bombardier moo nekkoon favori nag, mais surprise amul parce que Bombardier mënoo nekk roi des arènes deux fois, njëkk a génn ci réew mi comme say moroomu mbër, defi ji MMA, daan ñi fi dàq bëre, di Zallo, di Boy Kayre, di Tafa Gueye, di Balla Gaye, di Modou Lo. Ngay bëreeg Reug Reug boo xamante bi ni def na preuve, mais preuve yi des na parce que Sa Thiès daf ko daan, mu am beneen combat bu baax. Comprendre na, mënoo jox Reug Reug favori, donte am na ñu ko joxoon nag, parce que yenn gars yi joxe favori dañu gis ne Reug moo gën a nekk xale. Ci seen gis-gis dañu gis ne moo ëpp doole, dañu gis ne moo dàq bëre. Mais man ci performance lay joxe favori, moo tax ma jox Bombardier favori. Kon combat am nag surprise mënu ci am parce que Reug 2012 la dugg ci làmb, Bombardier 95. 95 bi Bombardier dugg ci làmb, comme ni ma waxoon sama interview boobu, Reug Reug bu dee élève la woon mi ngi jàng, bu dee du élève bu génnee bu timis jotee yaayam ne wol leen ma Omar mu ñëw dugg ci kër gi. Kon surprise mënu ci am.
Macha Allah, mais Modou Anta, est-ce que xaaroon na lii ci combat bi? Ndax ñu bëri nee nañ doon xaar ñoom ñaar ñu xeex doog a jàppante bëri.
Li ma wax Fatma Dia avant, saa boo déggee ne Bombardier daan na Reug Reug da koo duma. Saa boo déggee ne Bombardier daan na Reug Reug da koo kaw a yàq xel mi. Mais saa boo déggee ne songoo na Reug Reug dajale Bombardier ba jàpp ko, mooy Reug Reug daan na ko. Amul kii parce que kaa ma wax la nag, Reug Reug am na victoire boo xamante bi nii Balla Gaye amu ko ci Bombardier, Modou Lo amu ko, Eumeu Sène amu ko, Tapha Tine amu ko, Lac de Guiers 2 amu ko. Donte ñii ma tudd am nañu ko daan, muy Eumeu Sène di Tapha Tine. Bombardier 2011 la ko xale gëj a daan ba toog ci kaw, xale mosu koo daan. Xale mosu koo daan. Maa lay wax lu garaaw. Daan Bombardier ba toog ci kawam, Yékini moo ko fi defoon 2011 la. Tapha Tine bi mu ko daanee 2012, arrêt de médecin la. Bi mu ko daanee 12 février la mujjee bëre fii, 12 février 2023, décision médicale la. Daa dem signalé na mënatut a bëre. Eumeu Sène première bi mu ko daanee 4 appuis la, deuxième bi 4 appuis la. Reug Reug moo ñëw prouvé loo xamante bi nii Balla Gaye 2 prouvé ko, loo xam ne Modou Lo prouvé ko, mu ñëw prouvé ko fii avec la manière. Daan Bombardier jël bu spectaculaire, yóbbu na ko fépp.
Waaw, macha Allah. Mais gars yu bëri na dafa yomb parce que Bombardier ba Reug Reug di daw di ko song, mu ngi koy gis.
Cong bee tax mu yomb.
Wala.
Dama ne Bombardier gauche la jiital, Reug Reug teg droite. Tey li doon yàq làmbu Reug Reug, Reug Reug saa bu nattee Bombardier, bu ñëwaatee da koy fekk mu taxaw fi mu ko nattoon. Kon pour mu songu ko day yomb. Mais saa bu doon Reug Reug natt na Bombardier, ñëw fekk Bombardier déplacé wu, day yàq lim nattoon. Wala saa bu nattee Bombardier, comme Bombardier gauche lay jiital, mu tooñ ko gauche, di tàllal gauche bi rek di ko tàllal, day yàq plan wu Reug Reug. Mais Bombardier yëkkatiwul gauche bi, day def déplacement latéral ñëwaat fi ko Reug Reug natt fa la koy fekk. Moo tax ba mu koy songu, dóor du fa xaj. Bu dóoree Reug Reug mën na koo moy, dóor bi jàll mu yegg ci ndigg li. Mais nag ba ñu songoo, Reug Reug am ñaari ngemb ba pare génn bopp bi fii. Reug Reug ku mën a bëre la. Xaw ma layti moo ko conseil, xaw ma père Pala, xaw ma ñoom seex bu Reug Reug. Mais combat bi dafa am bëre, dafa am ndoxtu, parce que Bombardier mënoo koo jàpp daan ko te doo ko bouger loo. Dama wax Fatma Dia, ma ne ko Bombardier boo ko jàppee pour nga daan ko, da nga koy déplacer fi mu nekk, da nga ko fiy jëlee. Reug Reug da koo song, dox ak moom, def rotation, andi ko moom Reug Reug fi mu nekkoon, def rotation, dóor ko tànk. Kon da koo déplacé parce que Bombardier ak Yékini ci dernier moment bi ñu nekk, ñi leen daan ñëpp dañ leen a déplacé loo. Mais le fait que fi ñu taxaw ñi ngi fiy bëreeg yow, doo leen daan. Kon nag Reug Reug jël bu rëy la daan Bombardier, te jël boobu mën na koo yóbbu fépp.
Macha Allah. Combat bi jeex, ñenn ñi moom xam nga làmb moom bu jeexee ku nekk kay wax, ñenn ñi ne dafa yomb. Est-ce que Bombardier waxtaanul ak Reug Reug combine ni ko gars yi di tuddee? Nee nañ est-ce que combat bi du combine?
Sax pour la combine, ku dugg ci làmb 95 ba 2023 nga naa may combine. Gars yi nañ bàyyi caaxaan. Nañ bàyyi saltel victoire. Victoire victoire la, noo ko amee baax na. Bombardier, man sama xalaat de, dara leeruma ci nag. Li nga wax mën naa nekk, mën naa bañ a nekk. Mais pour man ngorom ak dignitéem ak faydaam ak ni ko sénégalais yi respecté ak ni ko mbokk mbërëm yi, doomu mbërëm yi, ñi nga xam ne mat na leen papa ak ñi nga xam mat na leen nijaay ak ay moromam respecté, ak bis ni mu neexee naar. Say mbokk ñëw. Say noon sangu ba set, soccu, lekk ba suur, ñëw pour reetaan la, nga combine fii, sa nawle daan la. Ah, loolu de bu ko Bombardier defee moom xamatuma ci dara.
Macha Allah. Bombardier Reug Reug daan na ko. Reug Reug fan la jëm ci làmb?
Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers 2 Reug Reug.
Waaw.
Lac de Guiers Reug Reug.
Kenn daa ma sa daan Lac de Guiers ba toog ci kawam. Reug Reug ño génération 2000 bii nga gis yëpp, kenn mësul daan Bombardier ba toog ci kawam. Def na ko Bombardier, nan ko jox Lac de Guiers ndax mën na ci dara. Reug Reug victoire la de victoire am ci kaw Lac de Guiers moo dàq roi des arènes. Parce que day def lu mbër mësul def, lu Eumeu Sène defut, Modou Lo defu ko, Tapha Tine defu ko, Boy Niang defu ko, mu ñëw def ko. Bu dee mën na ko. Parce que tamit Lac de Guiers tamit, kaay ma wax la, daan Reug Reug ba toog ci kawam it leneen lay doon ci moom. Parce que xale bu am coolo ku bëreewut ak moom tey jii di nga bëreeg moom ëllëg. Lac de Guiers nag bu ko neexee mën naa taxaw fële ne maa daan Eumeu Sène 4 avril 2021, maa mujjee daan Boy Niang, maa mujjee daan Siteu. Bu ko neexee am na plan bu mu mën a teg bañ Reug Reug, parce que am na ci plein droit. Boy Niang mi di bëreeru combat royal, Lac de Guiers ko daan. Siteu mi ak mbooloom, Lac de Guiers ko daan. Eumeu Sène mi di bëreeg Sa Thiès, Lac de Guiers ko daan. Bu ko neexee mën naa dem xaari combat royal. Mais tamit bu fekkee ne bëgg na combat bi, combat bu neex la, parce que Reug Reug mi daan Bombardier amul ku ko bañ ci làmb. Yaakaar naa ne da ngay wut yoon bu nooy.
Macha Allah. Ñenn ñi ne suñu papa Bécaye Mbaye sax moo ko wax ci plateau bi, Reug Reug Balla Gaye 2.
Non, jaadu na, parce que 8 juin 2014 la bëre premier combat moo Bombardier, Bombardier daan ko. 1er janvier 2021 ñu bëriwaat fii, Bombardier daan ko ñaari yoon. Ki la daan ñaari yoon, Reug Reug ñëw na daan ko. Lamb kese la. Balla Gaye 2 buñ ko mënee wax moog Siteu. Siteu mi jóge ci defet. Kon Reug Reug mi daan ki daan Balla Gaye ñaari yoon nag, Ah, lu ñuy wax.
Macha Allah. Mais Sa Thiès tam aussi dafa daan Reug Reug te raq la ci Balla Gaye 2.
Du dara. Mbër boole na fi mag ak rakk daan. Mbër ñëw na daan rakk, mag ñëw daan ko. Yooyu yàgg na ci làmb. Sa Thiès mi bokk ak Balla Gaye 2 ndey ak baay, bu ñëwee daan fii Omar Kane Reug Reug jël bu leer. Omar Kane Reug Reug bàyyi fi Sa Thiès dem jëli Bombardier, di combat bu baax, deux fois roi des arènes, daan ko avec la manière. Non, combat la. Même Sa Thiès bu daanee Eumeu Sène wala Eumeu Sène daan ko sax, moog Reug Reug làmb la, waaw.
Macha Allah. Balla Gaye 2, Reug Reug. Gaa yu bëri ñu ngi koy wax ni làmb la. Tey looy wax ki nga xamante ni mooy promoteur bi woote woon tey, Jamaïcain?
Jamaïcain, di ko féliciter rek, di ko féliciter bu baax, di nuyu nag suma gaay yëpp ñi may seetaan, ku ci mel ni moo Ndiaye directeur Séri Mado, maa ngi koy béggee bu baax a baax, Galso 94.
Yaa ngi béggee waaye bàyyeegu ma la.
Ah non, xam nga sama gars yi faaw ma bégg leen, parce que naa tamit am na ci ñoo xam ne xanaa gisoo lii ma sol tey.
Waaw.
Mbay Saaxo shop bërëm Kër Massar moo fi jaar sansel ma te xam ne lii macha Allah boo ko doon natt tey gàtt gàtt mën na yegg 20 000 wala 15 000. Nit nag bu ko jëlee jox la te séentu ci dara, doo def lu dul di ko remercier. Borom Kër Massar, maa ngi lay béggee, mbokkam yaayam Galso 94, mbokkam yaayam Petit Production, maa leen di béggee. Suma gaay yëpp, ñoom Ibrahima Kanté, Abdou Tall bu xarañ loo comprendre, ñoom Babacar borom marché Petersen, maa leen di siyaar. Jàmm moom duñ def lu dul di ko féliciter. Lenn rek laa xaw a kii ci bis bi mooy billet yi dafa cher. Xam man nag maay sañ wax. Moom moo xam lu mu fay Reug Reug, moo xam lu mu fay Bombardier wala Bébé Diène. Budget bi mën naa cher. Moo tax mu seeral ay billets. D'accord, dañ koy ànd ak moom, mais dama gis ne ci kaw ak ci suuf bu ko defoon 5000, stade bi dina taaru rafet rafet. Fële ne mu def ko 10 000, ci digg bi 20 000. Man loolu laa d'accord, mais jeex na si jàmm nag, duñ def lu dul di ko encourager parce que xale la. Moo ñëw ne supporter am na droit dem tëgg combat 100 millions. Moo ñëw ne supporter war naa génn ci supporter, dëggal boppam, nekk promoteur bu ñëpp di tudd. Loolu nag Jamaïcain bu ñëwee def ko, duñ def lu dul di ko féliciter, di ko wax ne ko ndaw la, sën la, mi ngi apprécier ci développement wu réew mi, duñ def lu dul di ko féliciter rek.
Am na solo. Jàmm moo woote woon tey, waaye suba Baba Diaw.